14h si Sen TV bi la jotaay xibaar la ca gën a fës moo di limu ko l'accident yi nga xam ne mu ngay gën di màgg ci tali bi. Si njeextulaay bés bi rek jàppale ne kon juróom-ñaar ci ay doomu aadama ñàkk nañu seen ak bakken si yoonu Kaolack bi. Mu dik l'accident bu nga xam ne nii borom auto école yi ñoom dañoo gis ne nañu leen sa génne ba mu set, ndax seen yoon nekku sa, ndax dañoo gis ne bu ñuy seet l'accident yi kay la koy sooke ngalawaay nañu ko xool feneen, waaye du wàllum tàggatu gi ci auto école yi. Ñu àddu it jëmale ci gare boo maraîcher foofee nag xam ngeen ne kon lu jóge 8 milliards la ñu ko liggéeyee, waaye nag tey coow li bëri na ci ay voyageurs yu nga xam ne ni bëggatuñu fa dem. La ko waral du lenn dul njëkk yu cher yeex yi génn ak doxalin nga looloo sabab sax yenn saa ñu dem ci yenn gare yu nga xam ne ne nañ clandestine la ñu taxawal ko fii ci diwaanu Ndakaaru. Tàggat yaram dana bokk ci li ñuy fës ne faram fàcc bi la jotaay xibaar. Stade municipal bu jàmm gën mu mel ni kon feex ñaari ay bés rek dañ ko jox askan wa ñu tàmbali fa jongante gannaaw ba ñu ko doon yeesalaat. Ko xamle moo di maire bu Ndofène Fall, moom ci boppam nee na nag lépp lu soxal wàllu vestiaire yi, toilette yi ak grille de protection yi, loolu yëpp kon lépp yemb na. Daañu ci dikk si bi la jotaay xibaar ak nanga ko bakka yokko ndar képp bi la jotaayu xibaar ak li yéen kay xëy dëxëñ ngeen taaxir lu ñu xuus si faram fàcce gi. Mu ngoog di leen dalal jàmm si bii la jotaayu xibaar. L'accident yi ñay faatu si tali bi jàppale na ko lim nga mu ngay gën di sakkan bi si mujj juróom-ñaar la ci ay bés bi nga xam ne ñoo sa ñàkk seen ak bakken ci yoonu Kaolack. Looloo sabab nag ñu doxantu ba sa yenn ci ay auto école, ñoom ñi nga xam ne ñooy tàggat chauffeur sa, ñoom ñi ngay xam ne kon wàllu tàggatu kay lépp dañu koy awale ci yoon. Bu ñuy xool kay lim la waral l'accident yi bi boo ñu xool ko feneen, waaye du wàllum tàggatu gi. Ñu ànd Seex Souley Ndaw Madani Marega.
Tali bi mu ngi wëy di faat ay bakken ba léegi. Bu ci mujj ci Kaolack rek lu toll ci juróom-ñaar nit ñoo ñàkk seen bakken ci accident de la route. Ci mbir yi nu mel, formateur yi nekk ci auto école ñoom la ñuy joxoñ baaraam. Bu ñu sukkandikoo nag ci secrétaire amical des moniteurs ak auto école ci Sénégal, ma ngay xam ne lii di titre bi taxul ñu naan conducteur bi.
Ñan ñooy def accident yi? Sànniwuma xeer kenn, mais chauffeur professionnel yi la, ñi nga xam ne dañu opté ne ñoom ay dawalkat lañu, ay chauffeur, muy ñiy def transport de marchandise, ñiy def transport en commun. Ñooñu ñu ci bari ñi ngi seen permis de conduire te jaaruñ ci auto école. Mais tey man su ma jaaree ci garage wala ma raxas oto, garage ba déjà la ma fa fekk moom laay yore suba oto.
Alioune Badara Daffé nag di leeral ni ñoom amuñu leen lu ñu ni sikkal, ndax lu ëpp li waral accident yooyu lay comportement dawalkat bi la.
Lii indi accident yi ñàkk xam code de la route, parce que balaa ngaa respecté dara da nga koy xam, te mënoo koo xamee feneen fu dul ci auto école. Kon nañu bàyyi suñu xel yi ñuy fooye. Oto mënul causer accident tant que ko koy dawal causé wu ko. Tali mënul causer accident tant que kay dawal oto bi ci kaw tali bi causé wu ko, parce que loolu la tubaab bi wax automobile, maanaam mobilité boo xam ne ki ko yor moo koy imposer. Kon nañu delloo lépp ci chauffeur bi.
Bu ñu sukkandikoo ci moom ba léegi, ma ngay xam ne ni ay daan rek moom mooy tax mbir mi wàññeeku.
Comme jàngale nañu ñun suñu wàll, sensibiliser nañ, état bi def na ko, na état bi am force boo xam ne dafay comment dire, day instaurer benn norme de répression. Loolu moo ci des.
Ñuy fàttali rek lii di permis à point bokkoon na ci saafara yi nga xam ne état bu Sénégal jëloon na ko ngir mën a wàññi lii di accident yi, waaye teewul ba léegi tey la wàlla gën a aay.
Tey la wàlla gën a aay, loolee la ñenn ci askan wi gis, ndax dañoo gis ne lii la l'accident yooyu la koy waral du lenn dul doxalinu waaye chauffeur sa seen ak dawalin nu mu ñaawee. Looloo sabab nag ñu ne faw ñu xoolaat seen ak yarin, te ñu ngay sàkku nag ci nguur gi mu gën a taral daan yi. Ñu mu dee kàddu yi nga xam ne jot nañu koy yëkkati dénk ko Tidiane Diop.
Permis à point yi ñuy bañ, mais lan moo tax ñu koy bañ? Ku war a liggéey ku ci nekk kay, bu fekkente ni wóolu nga sa bopp kay, mais am na loo xam ne waruloo ko bañ. Bon, rax si dolli affaire ceinture de sécurité yi, man jàpp nañu ma jël sama permis ndax takku moon sama ceinture de sécurité fii ci biir dëkk bi fii. Pourtant Ndiaga Ndiaye ñaata nit la ñuy yor, ñoom amuñu ko.
Accident yi mooy ñi ñàkk yar, parce que day gis koo xam ne day dawal ba yàgg cherché ay nit, ngay wuyu téléphone mbaa ngay naan café. Lépp ci chauffeur yi la, ci chauffeur yi la. Non, police yi am ci ñoo xam ni ñu ngi def seen liggéey bu baax a baax a baax. Am ñoo xam ni ñu ngi liggéey, ñu ngi def seen bu baax a baax. Boo deful yoon ñu teel ci yoon ak gendarme yi.
Avant tout nit ñi dañoo war a comportement yi la ñu war a changer. Président wala keneen wala commissaire wala alkaati moo ñëw na la kii, parce que donte ne tukku nañ sax tuuti, gis nañ même coppe à jeter da ngay gis koo xam day am habitude bu ko naanee da koy téye ba gis poubelle. Doomu aadama da nga war a am comportement bu baax, ku la gis naw la.
Ñu desandi ci wàllu dem beex dikk bi ca gare boo maraîcher, ni mu leen ko waxee rek, lu jege 8 milliards suñu koppar la ñu ko liggéeyee. Waaye tey jii nag bëri na ci ay voyageurs yu nga xam ne bëggatuñu fa dem, dañuy préférer sax dem ci garage clandestine yi nga faral xam ne moom la ñuy woo sanc fii ci diwaanu Dakar. Yoon ci ay garage yu nga xam ne kenn awul ci yoon la ñuy préférer dem. La ko waral nag du leen dul nee nañ njëkki dafa cher, waaye it doxalin nga foofee sa gare boo maraîcher dafa desub yëngal. Mu di reportage bu sul Seydina Aliou Diop.
Ñu taxawal ko fi ngir client yi di fa jëlee woto ngir dem ci yeneen dëkk. Tey jii nag boo maraîcher doon na bërëb bi nga xamante ni client yi dañ ko dumóoyu.
Client yi ñoo ëpp oto yi. Loolu moo tax fu nekk am garage, fu nekk am garage, loolu moo ko waral.
Xalaatuma ko, ku may jox paas bi du ma fa dem parce que dafa sori. Balaa caag ma yem ci oto yi nii.
Sori na, balaa ngaa yegg fa oto yi nekk di nga daj lu ne, da ngay sonn ci yoon bi ba pare fa mu nekk dafa sori, ba pare ruxe, ba pare te dañ lay agressé.
Mu wuteeg lool ak Patte d'Oie. Fii nag garage clandestin bile, client yi dox nañ wutali ko lool.
Clients yi dañoo dem a dem ba bëggatuñ ko, dañoo bëgg ci oto yi moderne yi, oto yi bees yi, yi confortable yi. Looloo waral ñoom fi mu ne nii dañuy wër transport irrégulier bi, parce que xam na ne oto yi fa nekk confortable na, malgré que coono bi leen ci fekk yëpp, ndax dañuy ñëw duñu am fuñ toog.
Ngir nag dàkkal jafe-jafe bi ñu mel, ñaay yëngatu ci wàllum transport gile di sàkku rek ci autorité yi ñu jël ci ay.
War nañu xoolaat bu baax a baax seen taxawaay quoi, parce que ñun vraiment ñun société bi sonn nañu lool lool lool, sonn nañu. Te wax dëgg Yàlla ñoom rek ñooy ñi nga xam ne ñu war a mën a jàppale, ñu xoolaat ñoom seen liggéey nu ñu ko war a mën a doxalee ba ñun ñu mën a xaw a affaire bi xaw a équilibré si ñun.
Naam sax bu fekkante ni autorité yooyu le sax jëloon nañ ci ay dogal yu bari, secteur transport bi le day ba jamono ji ñuy àddoo moo ngi wëy di indi ay jéye, rawatina l'accident yi ñuy nemmeeku ci kaw tali bi.
Mu ngoog, yéen a ko déggandoo, gare clandestine yi kon la ñu gën a préféré que gare boo maraîcher. Loolee bokk na ci doxalin gi ci wàllu dem beex dikk bi. Leneen lu soxal bi la jotaayu xibaar moo di wàllug yoon, ndax nag li nga xam ne mooy sunu takk der yi mel ni kon ab indicateur, yenn saa dañu koy faral di wax ñoom seen biir indicateur, nee nañ nag du takk der, dafay jàppale rek takk der yi seenu liggéey, waaye bu dem terrain jotee moom it dafay daal di toog. Mu dee kàddu yu tukkee ci Aliou Ndiaye, nekk commissaire à la retraite. Ñu teew lay kàddu Mahmoudou Sène.
Indicateur baat la rek bu ñuy utiliser nii ci mbedd mi, di ko jagleel ñi nga xam ne léeg-léeg dañuy ñëw ci police di leen jàppale ci seen liggéey. Léeg-léeg sax man daf may naqari parce que dafay xaw a wundu toujours ku ñuy xaw a ñàkkal solo. Or kooku li muy def lu ëpp lu bari solo la ci liggéeyu police. Moom dafay xam dara ci dëkk bi la dëkk, ci quartier bi la dëkk, dafay xam dara lu police xamul mu dem xamal leen ko, dafay gis lu police gisul mu dem yëgal ko ko, dafay fekkee lu police fekkeewul mu wax ko nu mu demee. Léeg-léeg mu joxoñ ko ne ko diw moo ko def, léeg-léeg mu joxoñ ko ne ko diw mële gis naa ko mu nekk ci mbir sàngam, setalu setul ci mbir yi. Loolu mooy tax police léeg-léeg muy mën a def enquête ci lu gaaw, jàpp nit ki ñu naan police ñoo aay, police fu mu jaar, police nu mu xamee. Ñooñu bu dul woon teg ñoom am na lu bari ci enquête day xaw a sooxe. Ñooñu nag dañ leen war a fulaal fayda leen, te nekkuñu sax nag nit ñu war a xam, parce que ñooñu dañuy liggéey ci suuf te mu neex leen rek nag, parce que kenn fayu leen, duñu ay alkaati, bokkuñ ci police, ci population bi lañ bokk.
Sa Thiès la ñuy wutali, àddu jëmale ci nekkinu waaye à la retraité yi te ñu nag féete ci Fonds national de retraite. Nee nañu nag faw ñu xoolaat seen ak nekkin, ndax bëgg nañu kon sax jot seen wàll ci 10 % yi nga xam ne yokk nañu ko ci pension yu retraite yi, ndax dañoo gis ne maître Abdoulaye Wade gannaaw ba mu voté woon 2002 li nga xam ne moom mooy yokkuteeg pension yi, ñoom nag nee nañ ngalawaay nañu ci gis seen ak bopp, ndax nag bi ci mujj 2011 la woon di 29 %, waaye ba fii ñoom dégg rek lañu sàmm. Ñu teewlu seen kayor seen ak sañ wax Arona Mangane, démb lañ doon amal jano taskatu xibaar yi, mu day kàddu yu mu dénk Simon Faye.
Revalorisation pension yi dafa nekk lu yàgg, depuis 2011 la woon. Ablaye Wade ci jamono moom moo yokkoon pension yi de 29 %. Ba mu koy yokk dafa am benn loi bu mu génne woon en 2002 ne saa ñuy yokkee les salaires dans les mêmes proportions nañ ci yokk pension yi, te pension yëpp la wax. Loi bi 2002 la woon, en 2011 la augmentation bi am, te moom moo ko santaane woon. Mais ñun ba léegi en tant que pensionné joxuñu ñu ko. Boobu léegi ci la ñu nekk nag di ci dox, di ci wax, te duñ ko bàyyi ba mukk parce que suñu droit la. Ñaareel ba moom 10 % yooyu président de la République moo ko waxoon en 2013 ne dinaa yokk pension yi 10 %. Parce que bi mu nee pension, pour ñun dañ jël pension les pensionnés, parce que bu dee IPRES ay allocataires la ñu day wax les allocations de retraite, mais il a bien dit les pensions de retraite. Boobu léegi aussi ñu koy dox ba léegi jotaguñ ko, mais du tax ñu bàyyi ko.
Jàmbatug waaye à la retraite mu mel ni kon seen xeex boobee weetuñu si, ndax bi la yoon ki leen di renfort moo di njiital leeral askan wi, moom Omar Faye dafa gis ne jàmbatug retraité yi saafara bi du lenn lu dul jële ka nga xam ne moom moo jiite IPRES sa bopp ba muy Mamadou Sy Mbengue, ndax nee nañu gàllankoor gi du kenn ku dul moom. Ay kàddoom moom Omar Faye la ñuy teewlu.
Li am IPRES dafa jéggi dayoo, du lu nit mën a nangu. Mënuñu concevoir benn nit kese mu tudd Mamadou Sy Mbengue di def lu ko neex ci société boobu, muy société nationale. Parce que dafay wax ne moom mi ngi ci am na bénéficié wu na protection président wala soxnam Marème Faye Sall, moo tax lu ko neex lay def. Waaw, loolu mooy lan? Retraités yi ñëpp gis nañ seen situation, ay morts vivants lañu, seen maigre salaire, travailleurs yi dañ ko gérer ni ñu xamante ni ne kenn xamul lan la. Retraité yëpp seet naa leen, dinaa seeti président bi, dinaa seeti ñëpp, parce que li fi am mi ngi commencé jéggi dayoo, mi ngi commencé ëpp, te loolu ñi mënuñu ko nangu aussi, mënuñu ko ne di gérer réew mi nii. Retraité yi léegi ñoom ñëpp boo leen xoolee kenn xamul lu ñuy ndirool. Na si Macky jël ay dispositions, parce que moom demam exigence la, peuple bee ko bëgg, retraité yi ko bëgg, travailleurs yi ko bëgg, il faut mu dem Mamadou Sy Mbengue.
Ñu àddu jëmale ci tefes yi, maanaam plage yi nga xam ne yenn saa yi ndaw yi dañu fay faral dem di sangu, te nag lu sa bari dañu fay des sa ndox ma, maanaam dañuy lap doxe fa ñàkk seen ak bakken. La ko waral nag bokk na ci ay tefes yu nga xam ne nii askan wa manees nañu fa dem, waaye nag dañu leen ko mujjee aaye. La waral ñu aaye leen ko nag, Ibrahima Fall, président maître nageur yi sa plage bu BCEAO, andi na ci ak tontu. Ñu ànd Seex Marema Gueye, Tidiane Diop.
Ñu ngi fii ci plage yu BCEAO, comme plage yu bari fii ci Dakar ñu fay tere ku fa sangu, waaye boo nee cëpp ci bile plage, li ngay njëkk a seetlu mooy maître nageur yu fi bari. Ndax nekkul ab paradoxe di tere ku fi sangu ba noppi teg fi ñoo xam ni dañuy wallu ñiy lapp ci géej gi? Président maître nageur yi di ci indi ab leeral.
Su fekkonte ne nit ñi moom état taxaw na ne kenn bu mu fi jaar, bu mu romb di dem si plage bi, bu boobaa du am sécurité. Mais aussi comme nit ñi loolu amagul, paradoxe boobu li koy dindi mooy en fait il faut nga envoyer ay nit ñu sécuriser leen comme mënuñu leen téye.
Moom mi leen nag li mu jàpp mooy bokk na ci li cause situation bi plage privée yi bari ci réew mi.
Plage yooyu nga xam ne dañ leen doon woowee plage autorisée, mu nekk ci corniche ba, maanaam borom doole yi jaay nañ ko, muy état muy nguur gi, ba léegi nit ñi amatuñ fa accès. Xam nga, donc léegi li ñu mën a def mooy dañuy ñëw vers la Grande Côte, mooy plage yi nga xam ne moom la ñuy woowee les plages interdites.
Ñoom ñi di fi ñëw di fi sangoo itam, mu leer leen ni ci ab danger la ñu ne.
Ah bien sûr, fu may sangoo feneen.
Mais c'est un lieu public. Mais on peut pas interdire un lieu public quand même.
Xam naa ne am na danger, mais ñun duñ egg ci danger bi quoi. Pareeguma pour bàyyi ko nag vraiment.
Bu ñu sukkandikoo ci moom mi jiite maître nageur yi groupe Sénégal, ngir wàññi limub doomu aadama yi lapp ci réew mi, faaw rek mu defaat ab organisation, waaye itam gën a taxaw ci heure baignade yi nga xam ni dañ ko daal di tere.
Ñu àddu jëmale bi leen ci bëccëg bi nga xam ne ñu ko jagleel ñi di yëngu ci wàllum nataal, mu di ay photographe. Loolee démb la ñu ko doon jëmmaal fii ci Sénégal nag. Mu mel ni ñi di yëngu ci métier photographie de ñu ngi siy gis seen bopp. Du samay kàddu, ko jiite seen fédération bu africaine bu photographie moom mooy ni xamle Mamadou Gomis yëkkatee kàddu, gis ne nag faw ñu gunge ñi di yëngu ci wàllum photographie ci ëttum tasum xibaar yi ndax ñu mën see gis seen bopp. Ñu teew lay kàddoom.
Photo mu ngi dox. Photographe Sénégal ñu ngi tukki fu nekk ci àdduna bi di exposé fu nekk. Maintenant nag photo fu mu am problème mooy bu ñu waxee média, photo xaw na ci am tuuti ay gàllankoor yi ci am. Maanaam gàllankoor yi, yenn photographe yi ci nekk ci yenn rédaction war nañ gën a góorgóorlu dem gën a formé wu. Mais également les rédacteurs en chef, les directeurs de publication dañu war a comprendre ne bu ñu doonee directeur de publication dañu war a xam luy photo, parce que l'illustration si directeur de publication la dépendre. Et donc ñooñu dañu war am notion. Maintenant les photographes yi nekk ci rédaction yi mun nañ commencer di ko def, parce que aujourd'hui la tendance c'est les médias. Mun nga dugg ci média, mais boo ci duggee rek nga góorgóorlu, parce que mun nañ nekk ci rédaction doon reporter photographe, après doon amateur. Te loolu rek parfois dañ koy gis. Photographie dafa doon loo xam ne foog nga am tuuti xam-xam.
Du ñàkk kon photographie daañ dem sa màggaluk Serigne Abdou Khadre. Loole nag 3 fan ci weeru septembre la ngir wàccaay la. Jàpp leen ne ni ki rek démb jot nañu woote ak ndajem CRD ngir xool nees mën a def ba lépp aw ci yoon. Wa ñàkkum ndox mi nag jot nañu ko fa waxtaanee, ndax at mu jot dañu say jànkonteel ay jafe-jafe, waaye it nawet bi ñu nekk bu tawee mën naa andi ay gàllankoor. Ñu ànd si Abdoulaye Diagne, Ousmane Diouf.
Màggalu Serigne Abdou Khadre Mbacké ñu koy waajal mandargaal ganek àdduna ki fi nekkoon ñeenteelu xalifa général des Mourides.
Ci màggal sëñ Abdou Khadre, ni ma ko waxee, nekkoon ki nit ku màgg, nekkoon suñu imaam, nekkoon suñu xalif général.
Ñu war a amal xew-xew boobule ci biir nawet, tax xel yépp dem ci ndox mi.
Fexe ba inondation yi ñu moytu point yooyu, traité ko, teg fa hydrocureur boo xam ne dañ koy prépositionné, ndax suñu màggal gi ren dafa am lu mu àndal, ànd na ak nawet. Ñu fexe ba fii électropompe war a am am fa, fexe bi hydrocureur war a am mu am fa.
Noonu naa li bari loola, ñu ne lépp loo xam ne day tax màggal gi yemb danañ ci dugal seen loxo.
Waa sécurité bëgg nañ mobiliser lépp lu ñu am, sapeur pompier waxi noppi. Lu jëm ci Sénélec dina dimbali ñëpp ñi nga xam ne déposé nañu ay demande ginnaaw ba ñu defee dëkk bi hors délestage. Beneen bi mooy wàllu ndox. Kon ñetti forage yoo xam ne ci Touba actuellement dafa paanoon. Benn forage bi pare na, mu des ñaari forage yoo xam ne ñoo paan. Benn nag muy forage Bagdad boobu moom mënul ñàkk baax avant màggal. Donc nañ baral suñu loxo te mu baax.
Ñu noppi ci ndaje moomulee, kenn ku ne mi ngi fésal yaakaaram ne lépp dina yemb balaa bés ba.
Am yaakaar ne le 3 ba le 4 ci cérémonie officielle bi, yaakaar naa ne màggal gi dina nekk màggal bi nga xam ne mu mucc ayib lay doon, ba lépp luñ ci ñaan Yàlla may ñu ko, incha Allah.
Ñu wutali sa Tëngéej ca goxub Kumbam Lam. Jàppale ne kon gox bi di Thiawlène am na jaraafam, sanc nañu ko nag moom Tanor Assane Kane. Moom la ñu tànn ngir nag teg ko ci li nga xam ne moom mooy Jalba, mu di suñu mbokki lébu yi nga xam ne ñoo nekk ci fukki penceex ñaari Dakar Tëngéej ñoo fa joxante woon dig daje ngir nag daal di koy teg si jal bi moom Tanor Assane Kane. Mu nekkoon ab occasion sa ndajama ngir nag ñu ñaawluwaale bu baax Sinébar seex sàngara si nga xam ne tàmbali naa dugg si penc yi, yàq xale yi lébu yi. Ñu ànd si Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Habib Dia.
Thiawlène amub jaraaf, dëkkuwaayu lébu bu mag te yàgg, tabb kii di Tanor Assane Kane ca na ko magi lébu yi daan defee. Njiitu askanu lébu xamal ne dana taxaw ci lépp luy aar ak luy jëmale kanam Thiawlène.
Parce que almeeri lébu la ñu falab jaraaf, muy jaraafab lébu mu yàgg lool, kenn miiréw ko. Kon nun bu nu faloo, suñu première sortie li ñu war a wax état bi, wax que lébu yi ay lébu la ñu pur et dur, kenn du nu yeb. Waaye nag boo bañee ku la yeb, yow it waroo yeb kenn. Ab lébu war la tux, ab lébu war la naan sàngara, ab lébu war la taxawaalu. Li taxoon ba jëkk ab lébu gën a dëgër mooy mbaal mi dañ ko daan teg fii di ko joox.
Waral wooteeb njiitug ndaw lébu presqu'île du Cap-Vert ngir lu nu mel daal di dakk.
Comportement yoo xamante ni suñuy maam xamuñu ko woon, suñuy baay xamuñu ko woon, naqadinu trop. Li ñuy prôné mooy revenir à nos valeurs traditionnelles. Ñu toog nag di seetaan benn fléau boo xam ne tey ji ma ngi nekk suñu biir penc yi. Penc lébu boo dem, li ko daggee Ngor yi, Wakaam, Yoof, ba keroog ngay ak si Tëngéej ba cëw leen ji ñu taxaw tey. Penc moo dem da ngay gis ni xale yi tey dañuy foyee sàngara, di foyee yàmba. Mu mel ni nit ñi mënuñu see wax. Am nañ ay kilifa muy ñi nga xam ne ñoo takk ay ndombal tànk si lébu gi, ñoo xam muy jaraaf, moo xam muy ndey ji réew, moo xam muy sëriñ, moo xam muy ku mu mënti doon ci ñoom. Dama ne ñooñu bu ñu dajaloowee booleeg nag ñi autorité administrative yi nu am, dama ne xajuñu ci yàmba, xajuñu ci sàngara. Tey bu ñu toogee bay xool ñu ñuy jaayee sachet sàngara à 100 francs, war nañ xoolaat suñu bopp nun lébu yi, te xam ne fléau bi nag bàyyiwul kenn. Ku taxaw ni man bokkuma ci, jàppal ni sa doom mi ngi ci biir.
Intronisation bu jaraaf Tanor Assane Kane ñu ngi ko amal ca esplanade bu Thiawlène ci njiitalu ndëppkat bi di yaayu lekk ak kilifay collectivité lébu Ndakaaru ak Tëngéej. Cheikh Ahmed Tidiane Seck, Tëngéej, Zik FM.
Mu ngoog Cheikh Ahmed Tidiane Seck sa goxub Kumbam Lamb. Ñu jàll ci ñaareelu pàcc bi la jotaay xibaar. Mu mel ni kon tàggat yaram lay doon. Stade municipal bu Diamaguène feex ñaari ay bés, jàppale ne kon lépp dana yemb, ñu ubbiwaat buntu ya, jongante yi daal di fay tàmbali, ndax ka ko xam ne moo di maire bu Ndofane Ndofène Fall, moom nag nee na vestiaire yi, toilette yi ak grille de protection yi lépp kon yemb na, kon nawetaan bu ko dana fa tàmbali. Ñu ànd Seex nang ko baka yokku.
Ñàkkub stade municipal bu baax taxoon na ba ASC wu zone 10 bu Diamaguène doon amal seeni yëngu-yëngu ci stade Alassane Djigo bu Pikine, waaye fii leeg njeexitalu weer bi ñu ne stade municipal bu Diamaguène daañu ko dalloo, bu ñu sukkandikoo ci meeru gox ba.
Tey jii ñuy wax ak yéen, defar nañ fa grille de protection, defar nañ buntu yi, defar nañu toilette yi, defar nañu vestiaire yi. Donc li fa desoon rek mooy benn remblai bu ndaw bu ñu war a def. Incha Allah fii ak fin du mois Dinañ réception définitivement stade bi pour que jébal ko ASC ñu mën cee continuer.
Gile xibaar mi ngi ko joxe ci bi ñuy amal tirage au sort poule zone 10 bu Diamaguène.
Tirage moom saf na trop, surtout poule B bi, parce que Sam-Sam 3 moo jël daaw coupe bi zonal ak départemental, dem quart de finale régional. Medina Fass moo ko jëloon daaw jeeg, dem ba demi finale départemental. Kon loolu rek benn derby bu saf la.
Gile ndaje doonoon na itam porox ndollu ci sous-préfet bu Thiaroye, maire bu Diamaguène Sicap Mbao ak njiital zone 10 bu Diamaguène ci woote nawetaan yu amul fitna.
Occasion la vraiment ñu lancer un appel à la zone 10 vraiment pour nawetaan bi ren, vraiment mouvement bu ànd ak dal lay doon.
Voile ko ci fair play, jàmm ak salaam, que le meilleur gagne.
Niki ren jile nag, seemi nawetaan mooy doon innovation bi. Zone 10 bu Diamaguène tey tàmbali nawetaanam altine bi nu jëm, fas yéene wéeru ci seemi nawetaan bi nga xam ne dina couvrir joueurs yi 1 fan ci weeru août ba 31 ci weeru décembre 2019.
Nanga ko bakkay ko xanaa ni nga ko waxee rek, zone 10 boobee bu Diamaguène jot nañu def seen i tirage. Mu mel kon mu nekkoon ci teewaayu sous préfet bu arrondissement bu Thiaroye, Henri Diagne Guèye. Mu mel ni kon 10 ASC ak 5 ñoo fës ne bokk si yooyu la jongante si zone 10. Poule A ba jàppale ne kon Ngalam, ASC Mandela, Nasrullahi Manko mooy ASC bu yees bu ñu fa andi, waaye it Espoir ñoo nekk sa poule A ba. Poule B, Sam Sam.